Waaw, nee ñu la saxaaba yi bi nga xam ne ñu ngi màbb si madaayinu Kisra ya nekkoon Irak, Saad ibn Abi Waqaas jiite leen. Bisub keroog dañoo dox ci kaw ndox mi ba agsi, dañoo dox ci kaw ndox mi ba agsi, ñooñu daldi daw. Moo tax ñu tudde ko yawmul jaraasiim. Ko defee Perse yooyu daal di évacuer. Loolu mi ngi xewoon ci atum fukkeel maag juróom benn ci ati gàddaay gi. Seydina Salmaanul Farisi moo lëkkaloon ak Saad ibn Abi Waqaas, ñoom ñaar ñuy dox ci kaw ndox mi. Dañ ko laajee Saad, Saad ne zalika taqdirul azizil alimi, loolu kattanal la gu Yàlla mën a lug suñ boroom la, doolee lug aji tedd ji nga xam ne mooy aji jafe, aji xam ji xam ne dara rëccul xamam gi. Ndox mi di fuur noonu ma la ko waxe, ñuy xont seeni fas ci kaw ndox mi ba nañ àgge foofu. Dañ ciy profité wax la ne ni ma la junjee léegi ci gannaaw, mbir yi nekkul ci feeñal xar baax. Waliyu feeñal xar baax taxul mu kawe weneen waliyu wa, ñàkk koo feeñal taxul mu yées weneen waliyu wa. Noonu ko borom Risaalatul Xuseyri bi misaale, nee na waliyu dee na ngir mar, waliyu dox ci kaw mbeexum géej gi, te waliyu wa dee ngir mar ëpp na daraja waliyu wi di dox ci kaw mbeexum géej gi lu toll ne asamaan ak suuf. Looloo tax ma ne la julli ci kaw géej gi du maqaamum Sëñ Tuubaa. Kon dafa nekkul lu xariba ci ku xam dara ci mayuk suñ borom, xam dara ci tasawuf. Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi. Te sax dama ne bu fekkee ne taarix lu muy tekki mooy xabaar yi ñaa ko jox nga dëgër loo leen gëm seeni wax. Sëñ Moussa Ka nag naa am lu ma ci wax ci xale yi léegi yi ak yenn gëstukat yi. Dox naa ba dégg kuy wax ay jël ay kàddu jëme ko ci moom, waaye loolu umpule rek ak yere di ko ak ñàkk xam la. Sëñ Moussa Ka gis naa mbindam fu mu waxee ne Sëñ Tuubaa moo ma woo ba ma ñëw, ma ne wax naa ba jeexal, yaa ci des léegi waxal, maa ngi fu mu ko bind. Kon nag lu mu ñu nekk li ci taarix, yéen sax yéen ñuy jàng gis ngeen ne dama laa jëlale taarixu su amaay seen tawaarix yooyu, waaye ba ci tafasirul quraan yi soo demee ci kutubu asbaabi nuzul yi da ngay gis ñu ne la aaya ji lan mooy sababu nuzul bi, ñu ne la nangam ak nangam. Keneen indi jeneen wax ne la aaya alquran yi sababu nuzul bi mooy circonstance révélation bi nangam ak nangam la, keneen wax leneen, te yépp la ñuy accepté. Da nga fekk jenn aaya ñii ne la war barab sàngam la wàcc, ñii ne barab sàngam la wàcc, ñii wax leneen, te lu tax ñu dàq. Xam nga li ñu yitteel mooy xew-xew bi am na rek, am maa jëm kayfiya bi mu xewee woon moom mënoo am taarix dëppoo ci. Comme que Cheikh Moussa Ka mooñ Cheikh Bamba daal di jàpp julli tusbaar gaa yi Badar maa moom mu ni doy waar. Ba tey rek loolu day daal di dellu ci ñiy wax tàkkusaan la sëñ bi julli woon wala tisbaar, loolu bu mu lay yitteel, jëmmi jëf ji rek amoon na rek. Wàllu yu nag li mu wuuteeg yonent, yonent day def daawaa, Yàllaa ma yónni, nga ne ko lu ci firnde, mu ne la mbëtt mu dee mii doy na ci seere. Mu ne ko ah mbëtt mu dee, mu ne waaw. Mu ne ko nu muy doy seere? Sallallahu alayhi wa sallam ne mbëtt mi maay man maay kan? Mbëtt mi daal di dekki ne bër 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 ñëw laxasu ci tànkam ne ko anta rasulullahi. Loolu mooy kalaamu dabbin xat ata fiha bi nasin sabata. Ëkk gi mu bàyyi ko fa yéeg ak ëkku garab di bind di yuuxu, mu ñëw teg ko loxoom mu noppi.
Mooy xamee nu ci seen xataa ak ataa fi mujizaatil mukarram. Yonent day tëgg defi, dina ko boo xaroon weer wi ñaar ñu gëm la. Iqtarabati saa'atu wan shaqal qamar. Sallallahu alayhi wa sallam ñaan weer wi xar ñaar, wii xarit jaare ko ndeyjoor, wii dem dal ci jabalu Abu Qubays, formé waat yéegaat ci kaw asamaan si. Adduna bépp, même waa NASA yii wax ne dañuy yebal seeni appareil mu dem ca weer wa, nee nañ dem nañ ba gis na weer wa mosoon naa xar ñaar. Am na téere bu tudd Baaxuratul Kalaam, boo ca demee ca Chine ca jamono yooyu, nen na taaxa nga ba ñu bind ca taax ma ne taax mi ñu ngi ko liggéey ca at ma nga xam ne ca la weer wi xaroon ñaari xar-xar delluwaat yéeg ci kaw asamaan ca Chine, te ñooñu yëguñu woon lu xew. Bañ ko seetee nekk mu dajeeg sallallahu alayhi wa sallam ñaane weer wi xar. Wàllu yu nag moom du def defi. Wàllu yu léeg-léeg karaama mën naa feeñ ci moom sax tudd ko yëg. Dañ ne wax, dañ ne al karaamatu xayratu rijaal. Wàllu yu sax dañ ko sant muy nëbb karaamaam. Wàllu yu toujours dañuy nëbb seeni karaama. Waaye nag li mat a jàpp te nga war koo xam rek mooy yonent bu ñëw ba jàll, wàllu yu ñëw ginnaawam, moo gisa muy miracle bu ab yonent boobu feeñaloon, dagan noon, dagan na wàllu yu ñëw ginnaawam feeñal kem miracle ba mu nekk karaamam. Loolu ñaareelu leeral la boo xam ne ñu ngi ko doon leeral ci waxtaan wi fi njëkkoon a jàll, ak sax yi nga xam ne waxtaane woon nañ ko ci tukkib géej gi ca at yële passé, tam jàlloon ci yeneen kaset yi. Ñetteelu taw bi mooy xasida yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim. Ca waxtaan yu njëkk ya dañ la doon misaal ne Sëñ Tuubaa di départ ci jëm ci tukkib géej gi ci la ko taalif. Ginnaaw gi lañ am leneen lu waral ñu raggal wax ju njëkk jooju. Mooy lan? Yeneeni baxs, yeneeni recherche yi ñu def, dem nañ ba raggal wax jooju. Lan lañ fay teg? Mooy bi ñuy waaj tukkib gànnaar bi ci la taalif xasida yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun. Ndax boo seetloo xasida googu li ci nekk lépp xikaaya la. Axrajtumuuni, gis nga ko. Soo suñ daanee xikaaya day mel ne kuy nettali lu passé, donte mu daari amoon ni ko arab di déggee ak ni ko wolof di déggee ñaare du wuute. Xam nga ne côté boobu sax boo ko seetloo arab moo fi gën a riche français ak anglais. Kon nag loolu beneen leeral la boo xam ne ñu ngi ko doon dolli balaa ñuy dugg ci seen mawdu bi. Léegi ñu ngi lay dellu baamtul ne sëriñ bi moo bind ci Jasaawu Shakuur al Atuur fi jawaab bi Abdou Latif. Nee na bi nga xamee ni bii dugg na ci biir bato bi ba dal, nee na bisub keroog natt bu nit am ci kaw suuf, nee na sama natt moo gën a metti sam nattu keroog. Lu waral loolu? Li kawni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuuri li wajhi llaahi wa saara awliyaa yaduruuna hawli wa yata'ajjabuuna min fi'li wa qawli. Lu waral loolu? Nee na génn naa samay ñoñ, génn samay mbokk, génn samay kër, te jëmmi Yàlla tax maa génn. Nee na waa bato bi yëpp def njooxe génn ñëw wër ma fi ma nekk, di xool li may bind ak li may jëf, li may jullee ak li may jaamu Yàlla, li may def lépp. Waa bato bi sopp ma, tiim ma di yéem. Ah, nee na bi nga xam ne capitaine bato bi xool na ci lettre bi nga xam ne moom la gouverneur bi bind, te ne capitaine bi daf maa daal di mere mer mu doy waar. Naka la liir lettre bi gouverneur bi bind yónnee ko ko, naka la ko xool rek daal di may mere lool lool lool. Nee na yemu ci mere ma, dafa santaane néeg bu baax biñ ma dugaloon ci biir bato bi. Nee na ñu génnee ma samay bagage, sànni ma ci biir bato bi foo xam ne fii ab àll la ci bato bi ak ndànd foy foy, nga xam ne sedd beeg ngelaw lépp la lay fekk. Mu santaane ñu génnee ma fa, génnee samay bagage.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na barab boobu ñu ma génne ci bato bi, surtout fii l'islam bay, nee na mujj naa fa mel ne néew, comme ab néew. Lu waral loolu? Tumurànke bu metti ak tàqale ko képp ku ma xam gisatuma. Nee na ku ñëw ci ñoom ba tiim ma wala ba xool ma rek, daal di ree, daal di may sabootu. Waaye nee na yëguma tinu ma rek ci barab boobu ñu ma bàyyi li muy yaatu yaatu. Nee na yëguma tinu ma rek, ma seen wenn ponkalum nag rek fettax wut si ma. Ni béjjën ñu mel maa raaytu mislahu. Ñoom ñëpp di xaqtaay, jàpp na nag wi bu agsee rek tey mu mbëkk ma. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa taaratil baqara ka anna laha ajniha. Nee na nag bi du mu tëbee jub si dafa mel ne dafa am laaf di naaw ngir gaawaay. Waaye nee na bi mu ñëwee ba jub ma, daa jekki-jekki rek ne taf naaw ne mes. Gis nga mbirum nag woowu, benn mën naa xew benn yoon wala mu xew ñaari yoon. Waaye boo demee ci Jaru Sakkoor bi Sëñ Tuubaa di bindal boppam, moom bi muy nettali xabaari biir bato bi, ci la nettali nag bi. Naar bi nga xam ne mooy Mouhamad Ahmad Hassan, nee na baayam bokk na ci Sëñ Tuubaa njëkk a jox Wirdul Maaxuusu minallaahi bi waasitati rasuul yi. Xam nga am téere bu mu taalif ci tukkib géej gi. Nee na ba baayam laajee Sëñ Tuubaa ne ko: "Waaw, nag woo moom anamu?" Nee na Cheikh Ahmadou Bamba moo ko ne: "Ja'alaha Allaahu min haysu laa yarawnaha." Yàlla yóbbu na nag woo fu ko bët dootul gisee. Nee na lii la ma ci Sëñ Tuubaa tontu, yokkaatu ca leneen. Kon xoolal li sëriñ bi bind. Suñ borom gàcceel na leen, gàcceel mbirum nag wa ci barke Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Suñ borom fegal ma nag boobu. Nee na ma sant, daal di sant suñ borom ci loolu mu ma defal. Loolu mooy li Abdoulaye Salim naar gànnaar bi daan way jaar jaari Cheikh Ahmadou Bamba yi wax: bikrun min al baqari al ahliyi tairatun fil jawi hatta tawarat fawqa abdiyaari. Sëriñ bi nee na: wa awwalu ma waqaa li ba'da xuruji min Dakar allati xarajtu min bayti al xabib al azkar mulaqaati inda al jazirati al musamma bi Conakry waahidan mimman la yatubu ila Allah. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi bato bi départ moom Ndakaaru bi, nee na li mu njëkk a dajeel ci biir tukki bi, ci lu mu bàyyi xel lool. Nee na ba ma génnee ci néeg bu bon boobee ñu ma fanaanaloon ca Ndakaaru, kon néeg bu doy lu waat, néeg bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ba ko tuddee sax al baytul xabiix la ko tuddee, néeg bu bon, néeg bu bon bañ ma fanaanaloon ca Ndakaaru. Nee na ba ma ciy génn, maa ngi génnaale ak ay asgaar, ay zikkar ak i tudd Yàlla yu dul jeex. Nee na li ma njëkk a dajeel bi ma àggee Conakry, nee na la ma fa njëkk a dajeel lu kiimaane, jëmm joo xam ne du tuub mukk, du dellu ci Yàlla laa fa taseel. Jëmm jooju mooy kan? Mooy Duudu Ma Mbay. Duudu Ma Mbay mooy kan? Mooy Mbay Fara Biram Loo. Moom Mbay Fara Biram Loo, Mbay Fara Biram Loo boobu, xam nga seen loon jóg Dagana moom nangu wut a tudd tur wi. Moom maa Abdou Lo nee na du salteel xalimaam ci tudd seen tur yi. Moom nee na tudd bind seen tur yi day salteel xalimaam ba nangu leen a tudd. Muy Mbay Fara Biram Loo ak Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo boobu, xam nga ne mi ngi juddu ci le 18 mai 1867 ca Podor. Danaa jëm jàng français foofu, jàng yeneen langue ba dem fi Algérie. Tubaab yi nag daal di koy jox ndombay tànk yu bari. Xam nga ne fal nañ ko fi mu yilif Côte d'Ivoire. Ginnaaw gi, xam ngeen bi àggee sax 1899, ci lañ ko def commandant de cercle bu Lambaréné. Xam nga ne Lambaréné, Sëñ Tuubaa def na fa ñaari at yenn. Nee na lam fa daj ci métti, lu dul ruu bu rocci ko rek daj na ko, lu dul faatu rek nee na daj na ko. Duñ jógee la Mayumba lañ ko yóbbu Lambaréné. Te 1899 la ñu fal Duudu Ma Mbay mu nekk commandant de cercle bu Lambaréné ak dëkk bu ñuy wax Ngoñe. Ngoñe benn dëkk la bu nekk ci Congo français. Kon boo seetloo ak ni ñu war a jëlee Sëñ Tuubaa Mayumba indi ko Lambaréné, dañ koy préparé, ca lañ fal Duudu Ma Mbay mu nekk commandant de cercle de foofu. Nga xam ne kon bi 1899 Sëñ Tuubaa def si fa ñaari at, kon Sëñ Tuubaa dafa nekk Mayumba kon.